Ilaahi si turu buur bi yan mu lay màgge luhaa i samay may bilaa ma naahi si lu dul dayal wala intihaayi si lu dul daytal. Xamdan cant li rabbi ñel la borom xayri mu rabbi gën gi aji yare. Xadram ma yéwénal na xal bi sama xol bil iqtidaa si roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Laxoo ñeel na ko shukuur yi samay cant bilaa ku fuuri si lu dul weddi. Wa huwa moom nasiri mooy sama ndimbal minhu tukki na ci moom fidaa yi sama jotoo. Loxoo ñeel na ko iqtiraabi sama jegeñ bila iqtiraabi si lu dul tumuranke. Loxoo ñeel na ko xitaabi sama waqante maa ihtidaay ànd ak jub. Laka ñeel na la ridaa yi sama ngërëm. Laka ñeel na la sanaa yi samay tagg. Laka ñeel na la iltijaa yi sama wéeru maa ijtidaa yi ànd ak tablu muy ñaan. Yaa man yow mi nga xam ni shafa nii saafara nga ma. Yaa man yow mi nga xam ni xamaa nii aar nga ma. Amman ci ka nga xamante ni jafaa nii béccingal nga béccingal na ma bi max wi daa i si far jàngoro yi. Asbil yàlla na nga sëbërtal sutuur yi samay sutura. Aslix yàlla na nga yëwal newal umur yi sunuy samay mbir. Kasir yàlla na nga bareel xuyur yi samay yiw bilaa kidaa i si lu dul dog. Yaa man yow mi nga xamante ni ajaaba wuyu nga man koo xam ne istajaaba sàkku na ko wuyu. Xëpp na nga may lii ñel ma ijaaba ak wuyu fii zan nidaa i si bil ak woote.